Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki SM Info, ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar. Tey la dimanche 14 juin 2026, 6h03. Ñoo ngi nuyu mbokki baax te di leen ziar. Ñu ñëw ci dernier développement yi. Nga commencé ci président Trump. Moom daal Trump dafa wax ci Truth Social, wax ne ginnaaw bu ñu signé accord directement, nee na détroit d'Ormuz bi day ubbi ko pour ñëpp. Ba tey moom Trump mu wax ne danañ génne poussière nucléaire Iran bi. Moom noonu la koy waxee, nucléaire Iran poussière la koy waxee moom. Poussière nucléaire bi nga xamante si ni moom moo suulu foofu ci biir Iran, fu xóotu xóot nekk ci ron suuf, danañ ko génne ci waxtu wañ ko war a génnee bu dal ak ñëwee. Ba tey moom mu wax ne, mu daal di wax ne ñun nag ñi ngi am yaakaar ci ne opération boobu dana am ci lu gaaw, ci lu yomb. Mu wax ne bu loolu amul, ñun am nañ yeneen alternative yu ñu mën a def. Mooy wax ne nag moom nag li muy souhaité mooy ñu bañ a obligé di utiliser waat loolu. Ba tey moom Trump ci ay waxam nee na accord bi mu am ak waa Iran, te accord bi mu am ak waa Iran dana tax Iran du am arme nucléaire. Mu wax ne fi mu toll ba tey moom Trump ci ay waxam nee na Iran bëggatul am arme nucléaire, te nee na du ko am, moo xam mu jaar ko ci jënd wala di ko développé wala yeneen moyen. Ba tey moom Trump ci ay waxam nee na accord bi nga xamante si ni moom la Obama seqoon ak waa Iran, man accord bi sax yaakaar naa bu juumul ci seen bu njëkk ba mooy jamono yàgg yi waxoon naa leeraloon na accord yi, moo juumul leeraloon na accord yi Barack Obama yeeg Iran yi. Xëy na du ñàkk mën a am bis mu ñëwaat leeralaat ko. Waaw, nee na accord Obama yi dafa nekkoon yoon woo xamante si ni yoon wu yomb la ci waa Iran pour ñu am arme nucléaire. Waaye nag nee na moom accordam bi bokkut ak boobu, te nee na moom accordam bi moo gën boobu. Mu wax ne tamit relation yi nga xamante si ni moom lay am ak Iran fi mu toll nii dafa wuute, te neen sax moo gën fuuf relation yi nga xamante si ni l'administration yi jiitu woon fii ci Amérique moom lañ amoon ak waa Iran. Mu wax ne te ñoom duñu jox ay alal ju bari daal, ay centaine de milliards de dollars, maanaam duñ joxe benn alal la wax moom Trump. Nee na duñ jox benn alal waa Iran, te loolu dafa wuuteeg Obama mi demoon joxe ay centaine de milliards de dollars joxoon Obama mi ko joxoon waa Iran. Mu wax ne nag ñoom fi mu toll nii dañoo yàkkamtee liggéey ak waa Iran ak Moyen-Orient bépp sax à longue portée, loolu lañ bëgg toogal foofu. Li ci bind mi doo ko dagg, xaw ma doo ko dagg, xaw ma, waaye daal am na fu ma gis faneen foo gisoon, waaye ci biir foofu ba muy wax maneen mbind moo gisoon foofu dafa waxoon ne accord yi danañ ko signé suba ci dimanche. Dafa mel ne am na fu ma gis ñu bind loolu, wax ne moom la yokk na ci loolu, wax ne accord yi danañ ko signé suba ci dimanche. Démb bi mu wax daal nga xam ne tey gis naa fenn ku bind loolu. Ginnaaw loolu rajo Israël bi seeni source de sécurité nee nañ armée Israël bi ñoom ñi ngi préparé pour arrêter seen opération terrestre bi ñu def foofu ci Liban, ndax accord bi nga xamante si ni mooy dox ci diggante waa États-Unis ak waa Iran. Ñi ngi préparé pour arrêter opération terrestre, waaye nag ñoom dañoo wax ne même bu ñu ko arrêté, armée bi du génn ci zone de sécurité yooyu mu nekk foofu ci sud Liban ba, ndax accord bi nar a dox ci diggante Iran ak waa États-Unis, bu accord bi amee tamit loolu moom du tax mu génn fa, ndax kat nee na loolu moom ci ay waxtaan lay amee. Daañu waxtaan ci génn armée Israël foofu ci Liban moom ci ay waxtaan lay amee. Moo tax mu wax ne ñoom seen armée bi ña ngay préparé ci ne kat kilifa yi politique yi mën nañ leen a jox ndigal pour ñu arrêté opération terrestre bi foofu ca sud Liban. Nee na armée bi ñu ngi préparé loolu, ñu ngi koy bàyyi xel daal, ñu ngi bàyyi xel ne kilifa yi mën nañ leen ko wax ndax affaire bi, ndax accord yeeg yooyu. Iran moom démb ci samedi ji si ay banque iranienne yu bari dañoo annoncé ne plusieurs de leurs services électroniques dafa amoon ay perturbations techniques. Loolu nag moo affecté woon seen l'exécution des transactions bancaires numériques yi. Léegi nag dañuy wax ne am na ay information yoo xam ne xëy na mënaguñ koo confirmer nag ci jamono yi ñu wax la ñu wax jàpp nañ am na ñu wax lool, wax ne xëy na dañoo njort ne daal mu donte mënaguñ koo confirmer, li ñu njort mooy benn cyber attaque boo xamante si ni dañ ko def jëmale ko ci banque yooyu. Agence presse Fars bu Iran moom dafa wax ne panne boobu amoon affecté na les principales banques yi foofa, ku ci mel ne Melli National ak Tejarat ak Saderat ak yeneen banque daal yoo xamante si moom mbir mi laal na leen. Panne bi laal na daal ay service bancaire yi, comme lu ci mel ne application mobile yi ak service bancaire en ligne yi, ba ci sax guichet automatique yi yëpp daal, ak yeneen ak yeneen yoo xamante si ni affaire bi laaloon na ko. Israël ñoom def na ñaari bombardement fële dem fële ca Balaat nekk ci district Marjan yoon. Israël def na fa ñaari bombardement, doon nañu ay obus d'artillerie tamit fële ca la wër Shahmar ak Yaxmar, door nañ leen ci alentour bu noonu rek foofu ci al-Baqa al-Gharbiya. Am na ci tamit ñoom ay obus yoo xamante si ñoom waa Israël ay obus d'artillerie yoo xamante si door nañ ko ci alentour ay boori kii dëkk boobu Samaa ya ñu tuddee Samaa ya ak Dayr Xaanun Ras al Ayn fu ci district Suwar. Am na ci tamit yeneen beneen obus d'artillerie boo xamante si ni def nañ ko fële ci Wadi al Xujair. Ministère des affaires étrangères wu Qatar bi wax nañ ne seen premier ministre bi jokkoo na téléphone ak ministre des affaires étrangères wu Koweït bi, waxtaan nañ ci lu jëm ci affaire yi nga xamante ni mi ngi am ci médiation bi dox ci diggante États-Unis ak waa Iran. Ba tey waa Koweït ñu wax ne seen ministre des affaires étrangères bi, ñoom waa Qatar ak ministre des affaires étrangères wu Koweït bi, ñoom ñaar wax nañ ne yàkkamti nañ ñu signé accord yi balaa dañ ko yàkkamti daal ñu signé accord yi diggante États-Unis ak waa Iran. Hezbollah gis naa leen ñu wane benn vidéo fu ñu daaneele benn drone Israël, maanaam drone armée Israël Heron 1 yooyu ñu ko daaneel fële ci boori Naxla ma nga foofu ci Al-Baqa. Daaneel nañ ko ci kaw nag fu sori, ndax nee nañ fa ñu ko daaneel nee nañ leen ni mu yëkkati ko mën nag 7 kilomètres, loolu lañ wax. Si beneen bi des Fox News bu dañoo wax ne jëlee nañ ci responsable bu mag bu bokk ci l'administration américaine bu wax ne ci beneen étape, ci beneen ci nekkul ci jamono ji, waaye ci beneen étape ci lañu xool naka la ñuy dindee, maanaam bu après bu affaire yi kiyee, ci lañu xoolee naka la ñuy dindee mine yi nga xamante ni moo nekk foofu ci détroit d'Ormuz bi. Ci beneen phase ultérieure ci la ñuy beneen phase ultérieure dañ ko consacré ci ay opération pour déminage détroit d'Ormuz boobu. Mu wax ne l'embargo américain bi mu def dinañ ko dindi en même temps que ci jamono ji nga xamante ne ci la détroit d'Ormuz di ubbi ko. Ba tey responsable Amérique boobu bokk ci l'administration Amérique doon wax ci Fox News, bu ñu sukkandikoo ci Fox News, nee na da leen wax ne Iran dana ubbiwaat détroit d'Ormuz te du ci imposé ay droit wala ay taxes ak yooyu. Ba tey nee nañ responsable boobu wax na leen moom li mu jàpp mooy am nañ accord boo xamante si ni bu yéeme yéeme la, bu fort la seen diggante ak waa Iran. Man nag li ma jaaxal ñoom ban accord mooy fort noonu, ndax boobaa léegi média israélien yi ñu ngi jàmmat rek sànq nii rek, wala boog démb rek ci mujj, démb ci guddi noonu maa gis Maarif, xëy na naa ci ñëw sax, moom tamit ma ngay jàmbat. Te accord man li ma jàpp mooy bu fekkoon accord bu baax la, doo dégg média yi di jàmbat ak opposant yi. Bu dee responsable Israël nag moom nanguwuñ ci wax lu bari ci affaire yi. Daanaka ngay dégg yëpp ñu ci wax en général ci accord yi, daanaka ci kii ngoy déggee rek, ci fan yu mujj yi bokk, ci fan yu mujj yi daanaka ci média yi ngoy déggee rek. Waaye fi mu toll nii ñoom kenn nangu cee génn wax ci affaire yi, te xam ne ñoom seen lam yu rëy woo bu fekkoon ak affaire yi baax na comme ni ko média américain yi bëgg a gëmloo nit ñi, média yi américain ni ñu ko bëgg a gëmloo, bu fekkoon na baax na Israël duñu nopp moom. Waaye fi mu toll nii Israël ñu ngi profité ci defet bi nga xamante si ni ñoom Netanyahu am nañ ko di ci politique, opposant yi ñu ngi ci profité, média yi tamit nekk ci di coow di ñaxtu rek yenn média yi. Beneen bi ci des mooy Trump moom accord yi moo kii wala mémorandum boobu, maanaam accord yi sax xëy na mémorandum buñ ko signé Mooy jur waxtaan yu ay accord définitif amee, accord bañ a am wala mu bañ a am. En tout cas, mémorandum yi, li may jaaxal mooy Trump dem wax na ne tey danañ ko signé. Iranien moom seen porte parole ministère des affaires étrangères bi mu waxoon nee na duñu ko signé tey, waaye nag mën naa am mu nekk ci fan yu néew, fan yu jëm, fan yu néew yi jëm, mën naa am affaire bi nekk ko ci, waaye du nekk tey. Tamit li may jaaxal moom, même waa Pakistan sax mu jumul, loolu la ñu wax, dañoo wax ne tey la. Iranien yi nag moom lee lañ waxoon, lee lañ njëkkoon wax mooy du nekk tey ci dimanche, waaye man mën naa mu nekk fan yi néew. Te bi Trump génnaatee ci ngoon gi noonu, xawma guddi gi sax, wax ne dañ ko signé tey, diggatuma fa ci Iran kii yee waa wax confirmé loolu nga xamante ni moom la Trump wax ci jamono ji nga xamante ni moom position Iran ci li jëm ci mémorandum bi ba tey leeragul bu baax a baax, ndax ñoom gis ngeen yu ñoom condition yi ñuy wax yenn bi seen média yeeg yooyu ak li américains yi di wax bokkuñ fi mu toll nii. Même Abbas Araghchi nga xamante ni sax gars yi ñu ngi koy critiquer, wax na fi loo xamante ni bokkut ak li américains yi wax, ndax moom waxoon na fi ne Iran détroit, gestion détroit d'Ormuz du demaat melaat comme na meloon avant guerre bi. Te fekk nag États-Unis ñoom loolu lañ bëgg. En tout cas wax na fi lu mel noonu. En tout cas mémorandum moom nee nañ fi mu toll nii conseil sécurité nationale bu Iran moom la ñuy xaar mu jël décision. Bu jëlee décision boobu nag, après da koy kii, da koy jox mursid bi su ko defee mën koo signé. Loolu la gis Al Jazeera, seen journaliste yi di wax lu mel noonu, loolu la ñuy wax. Sànq tamit gis ngeen waxi Trump ji ma fi doon nettal. Trump ci biir ay wax mooy wax naan duñ jox benn alal Iran, alors que gis ngeen bërki démb 14 points yooyu nga xamante ni moom laa doon lire te média iranien yi wax ko, loolu ak li Trump wax bokkuñ. Bu dee affaire nucléaire bi tamit, même yiñ ciy wax bokkul. Américains yi ñoom ña ngi cay coow rek, Iran sax loolu bokkul ci li ñuy waxtaan ci jamono ji. Bu guerre bi jeexee ba noppi, buñ déggoo ba jeexal guerre bi ba noppi, xëy na ci lañ ciy waxtaan ak yooyu, waaye fi mu toll ci jamono ji duñ ci waxtaan. Nga xam ne daal seen discours yi dafa xaw a wuute. Moo tax nag xam naa nag moo tax ñi nga xamante ni jàpp nañ ne affaire mën nañ ko bañ a gaaw a signé sax, loolu mën ngaa jàpp ne xëy na mën naa am nañ raison daal bu war a tax ñoom ñu jàpp loolu, ndax ñoom seeni wax bokkul. Beneen bi des nag, am na ñoo xam dañoo wax ne américain ñoom li ñuy wax ci média yi ak li ñuy wax waa Iran ci suuf bokkul, ndax buñ demee ba Israël ñoom di ñaxtu ci accord bi ñu nar a signé ak kii di wax naan dara baaxu ci ak defet dañ ci defet la ak lu ñu di ko ci wax. Bu doon comme ni li américain yi di wax ci kaw ci média yi, bu doon loolu dëgg, kon Israël du ko ñaxtu, ndax loolu Israël daa ci xaw a gis boppam tuuti. Waaye accord yi média israélien yi dañuy wax ne ñi lii gisuñ ci seen bopp. Foofu ci Al Jazeera moom maa ngi gis benn docteur koo xamante ni moom day analyse, expert lañ nee nañ ci affaire internationale yi. Moom Mouhamed Achakawi yi moom nee na iranien yi ñoo ko tey, comme li ñuy def nii ñoo ko tey di yeexantalu affaire yi, maanaam di yeexal affaire yi. Ñoom fi mu toll nii bu su iranien yi bu su bëgg ñoo offrir benn avantage diplomatique gratuit ci président Trump bi, Trump moo tax ñoom ñi du doxalee ñenn ñi mel na luy xaw a yeexal affaire yi. Ba tey am na ci yeneen analyse yoo xamante ni journalu New York Times ñoom jàllale nañ analyse yooyu. Dafa wax ne guerre bi nga xamante ni États-Unis moom la def, États-Unis ak waa Israël moom lañ def contre Iran ci weer yi mujj yi, amuñ ci benn atteindre ci benn objectif stratégique bi nga xamante ni ñoom moom lañ déclaré woon ci commencement wu guerre bi. Liñ ci bëggoon lépp mu ci stratégiquement amuñ ci dara. Ay analyse la yoo xamante ni ab rapport la boo xamante ni New York Times, journal New York Times ñoo ko jàllale. Mu wax ne nag yëf yi dafa indi yeneen réalité politique et sécurité yu yees yoo xamante si ni dafa tax sax fi mu toll nii Iran dafa gën a radical. Ba fi mu toll nii Iran tey jii nii la gën a jekk pour jël ay risques. Te nee na ñaari objectif principal yi, rapport ba tey bi New York Times jàllale, nee na ñaari objectif principal yi moo nekkoon néewal doole régime Iran bi wala ñu Pousse leen daal ba changement daal di am, changement politique am foofu ci biir Iran. Te neen éliminer capacité nucléaire Iran ak fexe ba du continuer di développer programme nucléaire am. Waaye nag nee na yooyu yëpp yooyu lañ bëggoon, waaye fi mu toll nii résultat yi am moom dafa wuuteeg loolu, ndax nee na régime Iran bi daanuwut. Fi mu toll nii li am kay mooy dafay ñëw daal di jëkkalaat ab toogaayam, taxaw taxawaay boo xamante si ni ci anam goo xamante si dafa gën a renforcer influence bi nga xamante si ni institution militaire yi am nañ ko foofu ci Iran. Seen influence dafa gën a yokk fi mu toll foofu ci Iran. Ba tey ñu wax ne rawatina gardien de la révolution yu Iran yi. Au détriment des élites religieuses traditionnelles yi nga xamante si ñoom dañuy constituer benn l'épine dorsale du régime. Te nee na au lieu que Iran sax ñoom nangoo bàyyi seen projet nucléaire bi, waaye fi mu toll nii kilifa Iran yees yi mujj fi mu toll nii bëgg ay garantie, dañ ko considérer lii ay mbir yoo xamante si ni yu mënta ñàkk la pour seen sécurité réew ma, ak fexe daal ay attaques yu yaatu moom dootul amati foofu ci Iran ci jamono ji ñu jëm. Ginnaaw loolu, société radiovision israélienne bi ñoom wax nañ ne cabinet de sécurité bu Israël ñoom danañ daje tey ci dimanche ji pour discuter, pour waxtaane. Cabinet de sécurité Israël bi dañ daje tey ci dimanche ji, ci ngoonu dimanche ji, pour waxtaane développement yi ci wala mbiri accord Washington beeg waa Téhéran bi nga xamante si ni États-Unis ñu ngi préparé pour signer ko tey, ci jamono ji nga xamante si ni Iran waxu ci lu leer. Loolu nee nañ daal cabinet de sécurité Israël ñu ngi amal ab danañ amal tey ci ngoonu dimanche ji ab réunion après ñu pour waxtaane mbir moom. Canal 12 Israël, Canal 12 Israël ñoo ko wax ne ay déclaration yoo xamante ne ay responsable yu mag yu nekk foofu ci Israël ñoo ko wax jëmale ko ci di jëm ci mbiri accord bi nga xamante ne mooy waaj a ñëw. Nee nañu responsable yu mag yi Israël dañoo wax ne mboolem objectif yi nga xamante ne amoon nañ ko ci guerre bi, Israël fixé woon na ko ci guerre bi, amul benn amul ci saafara ndax accord bi. Te nee na accord bi, nee na responsable Israël yu mag yooyu dañoo wax ne accord bi du tax Iran jël ay engagement ci ne dana arrêté di jàppale ay alliés yi nekk ci région bi. Li am koy mooy dañ koy may sax fi mu toll nii, da leen may sax ñi gën a defaraat di jokkoo waa Hezbollah. Ba tey ñu wax ne accord bi nga xamante si ni xëy na moom la États-Unis di lijjanti nii ak waa Iran, loolu day menacer sécurité, intérêt sécurité yu Israël, l'intérêt fondamentaux yu Israël moom lay menacer. Ba tey responsable Israël yooyu ñu wax ne buñ sukkandikoo ci canal 12, nee nañ waa Amérique nag fi mu toll nii nangu nañ condition Iran yi nga xamante si ni mooy l'essentiel yi. Fi mu toll nii Amérique, parti américaine nangu nañ principal condition iranien yi. Loolu la responsable wax. Kon day wane ne rek lii bu dee dëgg la, bu dee lii Israël wax dëgg la, responsable bu dee ñii di ñaxtu di wax lu leen naqari, bu dee dëgg la, kon day wane ne Amérique li ñuy wax seen média yi bu ko gëmloo ni ñun loolu du dëgg, ndax ñi dem ci média yi di ñaxtu nii, média yi wax ne ñi leen ko wax ay kilifa lañ, ñii dañuy ñaxtu naan ndax nee nañ fi mu toll nii Amérique dafa nangu condition principaux condition Iran yi. Waaye nag ñoom nee nañ accord bi dana tax détroit d'Ormuz ubbi ko waat ci lu gaaw, lii tamit day dundalaat régime Iran ba. Nee nañu tamit maanaam fi mu toll nii déggoo gi duñu xool ci lu jëm ci capacité nucléaire Iran yi, affaire nucléaire Iran daal duñ ko xool lu ci beneen étape bu bokkut ak bi ci la ñuy waxtaanee loolu. Loolu canal 12 Israël ñoo bind loolu. Bu dee Haaretz dañoo wax ne am na responsable israélien yi dañoo Haaretz bu Israël loolu lañ bind, am nañ tiitaange lool, am nañ inquiétude ci calendrier bi nga xamante ne moo lañ prévu ci accord de cadre boobu muy mémorandum bi. Ba tey Haaretz ñu wax ne ay responsable israélien avertir nañ ne kat période 60 jours Bi ñu alloué ci négociation yi, loolu mën naa am njariñul Iran lay doon, te dana tax moom mu mën a livrer ay manœuvres diplomatiques pendant la période de transition. Artes ñoo wax loolu. Ba tey ñu wax ne am na ci responsable israélien yoo xamante ne dañoo demandé waa États-Unis ndax ñoom danañ bàyyi mesure nañ utiliser cet accord bi pour mën a contraindre waa Tehran pour ñu retirer wala ñu réduire seen stock uranium hautement enrichi bi. Nga xam ne daal laaj nañ ko daal, laaj nañ waa États-Unis ndax danañ mën a utiliser accord bi pour mën a forcer waa Iran pour ñu dindi wala ñu woyofal seen stock uranium bi nga xamante ni dañ ko enrichir ci anam gën a kawe. Ba tey ñoom ñu wax ne am na responsable bi Israël ku leen wax ne Israël moom influence bu limité moom la am ci décision yi, opération yi nga xamante si ni liggéey bi nga xamante si ni moo doon am ba décision bi ba fii négociation yi àgg, daanaka Israël amu ci influence bu bari. Ba tey Artes mu wax ne ba fi mu toll nii leeragul ndax accord bi dana indi ay saafara yu doy ci dossier principaux de wala boog dana difficile lool. Accord bi leerul ba tey ndax accord bi dana leen may ñu mën a répondre de manière adéquate ci question clé yi nga xamante si ni ñoom waa Israël, ay question clé la yoo xamante si ni dafa bokkoon ci ay objectif Israël yi mu amoon ci guerre bi. Te ba ci jiitu nee nañu programme missile balistique Iran yi ak dagg relation diggante Iran ak waa Hezbollah. Ba tey ginnaaw loolu Artes wax, journalu Yediot Ahronot def ay avertissement, dafa wax ne am na ay avertissement yoo xamante ne responsable Israël bu mag def na ko. Avertissement yooyu responsable bu def, dafa wax ne Israël fi mu toll nii mën naa mujj obligé def ay tanazulaat, deltu ginnaaw ci loo xamante si moom bëgg ko foofu ci Liban. Ndax ba noppi responsable boobu dafa wax ne accord bi nga xamante si ni moom la Iran ak waa États-Unis di am ni accord bu la boo xamante si ni bu bon la ci waa Israël, baaxul ci Israël. Ba tey ñoom ñu wax ne accord bi dox ci diggante Iran ak waa États-Unis baaxul te tiital na waa Israël gi nga xamante si ni ñoom fi ñu toll nii mënatuñoo def benn influence ci li nga xamante si ni mooy xew. Si loolu nag jamono yi li mu koy dégg bari na moom, maanaam média yi li ñu ci wax bari na loolu. Israël amatul influence maanaam ba mu amoon ci décision yi Trump di jël ak yooyu. Loolu nag li ma foog mooy xëy na ñoom bu dee dëgg la, bu dee ñoom ni ñu ko waxee dëgg la, mooy Trump dafa gis ne kii dafa ñëwoon di ko nettali ay gént nettali yow, ndax yi mu ko bëggoon gëmloo yëpp ne ko mën naa ne heure bi dem États-Unis yóbbaale ay renseignements yoo xam ne xamu fu mu ko jëlee, di wax ci Iran lii, wax ci Iran lee, wax lële. Trump ba mu duggee ci guerre bi daa ci taggatéem, te loolu lépp Israël la ko nax ba mu dugg ci. Te fi mu toll nii nag mu ngi ci bëgg a génn ni xamagul nu mu ci génnee. Léegi nag xam naa moom yooyu tax ñu mujj mere Israël. Duñu ko wax nag moom, duñu ko wax moom, doo mas a dégg responsable di wax naan ay Trump yooyu di wax naan Israël yaa ma dugal ci guerre bi nangam nangam, wala di ko kas. Xëy na loolu buñ dee def ay appel téléphonique yooyu, xëy na mën naa am ñu wax ci yooyu. Te loolu sax buñ ko waxee xanaa leen rëcc génn, waaye bu ñu ko waxoon mën ngeen ko bañ a dégg. Leen daal bu ngeen dee dégg mën ngeen dégg ab xuloo yooyu képp yem ci, waaye la ñuy wax dëgg-dëgg 100% gars yi mën nañ koo bañ a génne. Daal jàpp naa ne ñoom ni ñu koy wax bu dee noonu la moom affaire bee ko waral, ndax yéen koy fàttaliku, ndax avant guerre yi yëpp di commencé ne woon naa fi Netanyahu mii li ñu bàggante États-Unis bari na, bu demee toog tuuti demaat yóbbu ay dossier moom lu ne. Booba ci laa waxoon ne leen Trump bis bu sukkandikoo ci yii Netanyahu mii di bàggante di dem États-Unis ko ñëw, bis bu sukkandikoo ci yi mu koy jox mën naa def njuumte benn, mën na ko wax lu dëgg ci Iran fekk loolu demeewul noonu. Beneen bi ci des tamit mën na ko wax fu doole Iran toll fekk foo xamante si loolu weesu na ko, maanaam bëgg koo wan Trump daal ci ne Iran kum mën nañ koo maîtriser, alors que mën naa bañ a demee noonu, ndax Trump sax Ci biir guerre bi ginnaaw moom lu ne lay wax rek, léeg-léeg lu ne lay wax. Am na boo xam ne rëcc leen ba ne Iran ko am ñu am doole lañ. Te yenn média américains yi tamit waxoon nañ fi ne responsable américains yi wax nañ ne Iran riposte bi mu wane ci guerre bi, ñoom jàppuñu woon ne Iran ak fu ne mu dóor fa ci foofu ci Moyen-Orient, jàppuñu woon ne Iran dana am na capacité yooyu pour mën a def loolu. Waaw, ba tey maa ngi ci jàmbati média israélien yi rek. Maa ngi tolloon ci Artes, yaakaar naa Artes la tolloon noonu. Waaw, ñuy wax responsable Israël boobu di wax naan fi mu toll nii seen influence bi nga xamante ne moom lañ amoon, décision yi kii yut, ak di wax naan amatuñ ko, di wax naan fi mu toll nii leerul ndax accord bi dana indi ay saafara yu doy ci question clé yi nga xamante ni moo gënoon a siiw ci objectifu guerre Israël bi, te bi ci jiitu woon mooy programme missile balistique yu Iran yi ak dëgg relation diggante Tehran ak waa Hezbollah. Loolu Artes ñoo wax loolu. Waaw, bu dee kële yaakaar Artes ñoo wax ye jot aroon sax foofu laa tolloon. Waaye rek daanaka ginnaaw waxoon naa lépp, naa ko kii noonu. Maarif nag ma nga fële. Maarif tamit wax nañ ci affaire, xaar après xëy na ma ñëw ci Maarif tamit jàmbat nañ, waaye xëy na ñoom maa ngi ñëw ci seen jàmbat, waaye ñoog su gaa yi sorewuñ rek daanaka li ñu wax. Ginnaaw loolu armée Israël bi ñoom dañoo wax ne gis nañ ñaari drone yoo xamante si ni dugg nañ foofu ci espace aérien Israël bi, foofu ci boori Galilée, ci boori frontière u Liban ba. Waaye drone yooyu dugg nañ foofu, daanu nañ foofu, explosé nañ. Waaye nag nee na armée Israël bi muy wax sànq dafa wax ne jotuñ ay annonce yi wane na ay blessé am na ci ak yooyu. Ba tey rajo Israël bi nag dafa wax ne ñaari drone yooyu dañu nekkoon ci seen yoon pour dóor ay installation militaire yu jege frontière ba, boori fële ca sax colonie wu Sunaxura nekk foofu ci nord Israël. Ci jamono jooju ba tey rajo armée Israël moom jëmee rajo armée bi dafa wax ne ñeenti drone moo daanu foofu ca Israël ci ñaari fan yu mujj yi, ñeenti drone yoo xamante ne daanu na foofu. Te nee na rek loolu li muy junj mooy weela kii ñi ngi pénétrer espace aérien Israël bi ci yenn zone yi nga xamante ni moo nekk foofu ci nord bi jege Liban. Beneen bi ci des fële ci Israël moom seen leader d'opposition boobu moom ab leader la ci opposition bi moom Yair Lapid, nga xam ne kon na fi sax premier ministre, yaakaar naa moom par intérim la nekkoon ci 2023 bi xaw ma wala 2022 bi côté yooyu daal nekkoon na fi premier ministre par intérim. Moom l'opposant boobu Yair Lapid dafa wax ne waa Israël foofu ñu waa Israël dañoo am njàqare ak tiitaange. Li ko waral mooy seen objectif guerre bi yi nga xamante ni moo leen déclaré woon amuñu ko. Te nee na moom opposant Israël bi nee na relation yi nga xamante ni moom lañ am ak waa États-Unis fi mu toll nii mi ngi am ay jafe-jafe. Te nee na nag gouvernement bi nga xamante ni moom war a ñëw dafa war a jéem a defaraat relation yooyu. Mu daal di wax ne lu mel nii ak naagoog yaakaar gu tas am ci diggante Israël, nee na lu mel nii gisuñ ko mukk depuis 7 octobre lañ gëjoon a gis lii. Mu wax ne nag fi mu toll nii yaakaar ju tas foofu ci Israël àgg na ci niveau boo xamante ni mënuñ koo supporter. Fi mu toll nii nee na Israël actuellement ne li muy wax mooy dafa wax ne moom day nangu ay accord ak condition moom mu mën a continuer di téye seen capacité nucléaire ak seen droit pour défendre seen bopp ci bépp moyen yoo xamante ni mënut a ñàkk la contre ay menaces yu nar a ñëw, rawat na ci lu aju ci mbiri Iran ak force nucléaire. Mu wax ne nag ñoom ñu ngi fàttali àdduna bi ci ne ñoom seeni information renseignement li jëm ci mbiri nucléaire Iran bi, nee na sax loolu mën na moo gën foofu seeni renseignement, mën naa moo gën foofu yi nga xamante si ni moo gën foofu information yi nga xamante si ni moom la Nations Unies am ci affaire bi. Ginnaaw loolu Smotrich moom ma ngay woote pour ñu màbbu ay bâtiment foofa ca banlieue sud de Beyrouth bi. Loolu la ministre des finances bi moom Smotrich, ministre des finances bu Israël bi di sàkku.
Bind na ko ci plateforme X di woo Netanyahu ci ne na mabbu ay bâtiment foofu ci banlieue sud Beyrouth pour fayu ñaari drone yi nga xamante si ni Hezbollah ñu ngi koy dóor mu dem ci colonie Israël yi nekk foofu ci nord. Nee nag ñoom fi mu toll nii ñu ngi romb ay jours yoo xamante si ni yu décisif la, yoo xamante si ni moo nar a déterminer seen avenir ci année yi ñu jëm. Te nee na ñoom dañoo diggoon ñun nekk ci nord Israël bi ci ne dañ leen indil sécurité, te nee na dig boobu dañ ko, loolu ñu leen diggoon, promesse boobu dañ ko war a matal, dañ ko war a def. Moom kenn ci ñi radical ñi moo wax loolu, muy Smotrich. Am na ci keneen koo xamante si ñoom ñaar soriwul, ñoom ñaar ñëpp ñu bon lañ radical, mooy itamit Ben Gvir. Daf wax bind tamit moom ci plateforme X di ci wax position ci attaque yi nga xamante si mi ngi répété wu di bàyyi ko ci waa Hezbollah di dem foofu ci nooru Israël bi. Moom nag ma ngay woote wax ne bépp drone bu bàyyi ko foofu ci Liban bu ñu door rek, ñoom dañ ko war a fajoo dóoru missile, ab missile. Nee na banlieue sud Beyrouth bi dafa war a trembler à chaque attaque boo xamante ne am na contre Israël, ñoom dañoo war a yëngal banlieue sud Beyrouth bi. Ba tey moom Ben Gvir ci ni mu waxee, moom mi ngi sàkk pour ñu rey 10,000 ci ay terroriste yu élément Hezbollah, nañ ci rey 1000. Bépp karaw soldat bu ñu laal rek ci soldat Israël, seen bépp fépp karaw bu ñu laal rek nañ rey 1000 ci terroriste élément Hezbollah yooyu. Ba tey moom wax ne jàmmarloog ay wàllum terrorisme ak yooyu, kenn waru leen cee contenir ak yooyu. Ñoom li ñu war a def kay jëmale ko ci terrorisme ay écrasé leen, ci ni mu waxee moom Ben Gvir. Kenn moom conseil la woon ci ay jamono ci ki jiite opération marine Amérique bi ci Pentagone, nekk na tamit ab professeur la ci benn université. Moom dafa wax ne capacité Iran yi militairement dafa gën a yokk, te nee na sax gis na ne missile Iran yi, missile balistique yi te ji la dàq jam, bu dee jam te ji la gën a mën a dal, comme ñoom ni ñu ko jàppee woon, ni ñu jàppee woon noonu la missile Iran yi mel, romb na foofu bu yàgg. Te nee na day daanaka rek mën ngaa wax ne c'est impossible ñu intercepter leen, ndax ne nee na nag seen missile yi moom, missile balistique yi nekk na fi ñu toll nii dafa féete kaw étape exceptionnelle yi nga xamante ni moom lañ gisoon ci commencement bi ba ci sax guerre juin 2025 bi, ndax nee na loolu indi na ay yàqu-yàqu ci ay cibles yu am valeur yu stratégique sax foofu ci biir Israël. Missile Iran bi yàq na ko. Waaw, beneen bi ci des mooy si Maarif bu Israël. Sànq wax naa yeneen média yi, Maarif moom dafa wax ne accord bi nga xamante si muy waaj am ci diggante États-Unis ak waa Iran, li muy feeñal, li muy wane mooy Iran moo gagné. Nee na loolu sax amul benn werante, amul benn sikki sàkk ci ne accord bi nga xamante si ni moo nar a dox ci diggante États-Unis ak waa Iran, li mu wane mooy Iran moom am na victoire bu rëy rëy loo xamante si amul benn werante. Loolu nag waxu ñoom, waxuñu ko ngir tagg ay Iran yooyu, dañuy wax ngir ñaxtu am lu leen metti. Te nee na fi mu toll nii yaakaar ju tas ak defet moom la États-Unis ak waa Israël am, nga xam yére yaakaar ju tas ak toroxtaange fu ñëw daanaka moom la ñuy sol noonu di ko diri. Nee na ba tey ñoom ña ngay ñaxtu rek di wax naan Iran fi mu toll nii ñoo gën a yeewu dirigeant israélien yi, ñoo gën a yeewu Netanyahu ak Katz ak mboolem membre gouvernement bi ak coalition bi. Boo xam ne nag Netanyahu dafa war a ñëw si gi taxaw ci kanamum ñëpp, génn publiquement daal di wax ne moom échec na ba ci xaritam bi nga xamante si ni sax moo ko gën a jege. Malu ko ministère de la santé ci gouvernement wu Israël bi ñoom xam nañ ne 850 ci nit ñi amee ay gaañu gaañu jot nañ ko arrêté ci côté nord bi depuis bi cessez-le-feu bi commencé seen foofu ci Liban ak léegi, 858 blessés. Loolu ministère de la santé bi daal di xamle. Beneen bi ci des, canal 12 Israël dañoo wax ne Trump doyadal gi nga xamante ni doyadal na ko Netanyahu ci semaine bu mujj bi, loolu jàpp nañ ne mën na indi ay influence, mën na indi ay jeexit daal, mën na indi ay jeexit ci élection Israël. Doyadal gi nga xamante ni Trump doyadal na ko Netanyahu.
Ñoom ak ñoo bon. Gis naa ki jiite fédération footballu Palestine beeg yooyu, Israël ak États-Unis, moom loolu bettul kenn, moom bañ nañ ko may visa pour mën a ñëw participer ci Coupe du monde ba ak yooyu. Te loolu nee nañu jaaduwul, nekkul lu normal, ndax moom dafa bokk ci délégation officielle en tant que président ki fédération, bokk nekk membre ci FIFA. Moom nag ay weer ci ginnaaw bañoon na bañ a def benn photo groupe ak ay responsable yu bokk ci fédération Israël. Moom bañoon na loolu fan yee weer yële ci ginnaaw. Ñu na ko nuyu tamit benn ci xew-xew yi nga xamante ne FIFA da koy def. Dafa wax ne buy ndax kat buy nuyoo ñoom di saafonte ñoom, loolu du saafara blessure yi nga xamante ni moo am ci ñoom. Loolu kay day mel ne yow bu saafonte ñoom day mel ne, nee na day mel ne da ngay rafet la, da ngay rafetal ñaawteef yi nga xamante ni moom la Israël def. Bu dee saafonte ñoom loolu lay nuru, moo tax moom du ko def. Ba tey jot Ahronot dañoo wax ne am na ay manifestation yu am ci zone yu bari foofu ci Israël, di ñaawlu, di contre gouvernement Netanyahu, moom la ñuy contre noonu, ak di sàkku tamit ne gouvernement bi dañ ko war a changer. Te tamit ñi ngay sàkku tamit ci seen manifestation yi wax ne nañu am élection, nañu fa organiser élection yoo xamante ni yu leer lay doon, élection yu leer nañ nañu ko fa organiser. Netanyahu mi duggoon de ci ab guerre ngir ne daa bëgg daaneel régime Iran, boo moytul de moom ëpp régime moo nar a daanu. Boo moytul moom ci ñëpp bopp moom moo nar a daanu, ndax Israël ñu ngi koy mere, ndax guerre bi li fa lim jur lépp ñëpp gis nañ ko. Boo moytul nag moom bëggoon a daaneel régime Iran bi, boo moytul moom moo ci far daanu boo moytul bu élection yi amee. Nag Netanyahu gañewaat ak mu gañewaatut moom, man kii yi daal man sama yoon nekku ci daal. Wax dëgg élection Israël moom bis bu ñu ko amee Netanyahu gañe mu bañ a gañe, yaakaar naa soriwul daal, ndax Israël ñoom fi mu toll nii daanaka ñoom ñëpp a yam rek. Kilifa yi fa nekk ni di politique, gisuma ci koo xamante ne am na ci ay valeurs yu baax ci ñi nga xamante ne xëy na élection yi amoon kenn ci ñoom mën na ko gañe. Moo tax daal différence bi bëriwul. Xëy na nag ak mbon moom teewul, moom ak mbon ku foo ko fekk dana am ku gën a bon, ñooñu bon dana am koo xamante ni moo ci xaw a tane tuuti. Xëy na nag loolu du ñàkk, mën naa am. Waaye daal man kii ma daal ñoruma trop wax dëgg Yàlla ay élection yi Israël. Président Iran bi Masoud Pezeshkian dafa wax ne guerre 12 jours ba li mu wane mooy dafa wane ne ñoom waa Iran kat benn peuple lañ, ak lu gis-gis yi wuute ak jëmuwaay yi lu mu wuute wuute, ñoom benn peuple lañ. Loolu la président Iran bi wax, Masoud Pezeshkian. Baax na ñu dagg ko foofu ba fii ak ngoon ñu dellusiwaat bu ci Yàlla àndee. Jërë ngeen jëf.